Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaara bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkkuwaat ci yéen bu baax. Mel na xaw nañoo gëj a def vidéo lool, waaye nag ñu ngi koy jéglu bu baax a baax a baax. Maanaam tey liñ bëgg a wax mooy Mauritanie, Mauritanie ci boppam, ndax man mi wax ak yéen Mauritanie laa nekk. Wax dëgg Yàlla, li fi xew doy na waar trop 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 trop. Dina am benn vidéo boo xam ne nag dinaa leen ko tegal, ngeen seetaan ko. Ñuy ñaan autorité Sénégal yi, rawatina président Diomaye ak Ousmane Sonko mi nga xam ne si ne barki démb rek bi muy def discours, kàddu yooyu wax na ko ci discours yooyu tamit dina leen ko tegal, incha Allah rabbi. Waaye tamit ñu ngi leen di ñaan ngeen di abonné saa su ne seen chaîne bii di Sénégal Buzz TV, di ñaan ngeen abonné tey partagé li nekk Mauritanie.
Gis ngeen suñu gis-gis ci ni ñu war a doxalee. Gis ngeen tournée bii nga xam ne def nañ ko fii ci Afrique de l'Ouest, mu jural ñu résultat yu am solo, ndax jiitu nañ ci suñu mbokku mauritanien yi. Mauritanie ak Sénégal benn la, kenn mënu koo xar ñaar. Waxtaan fa waxtaan yu am solo ba tey loolu jural nañu accord yi nga xam ne gis ngeen ko ci semaine yi weesu. Ma ciy dellu gërëm gouvernement Mauritanie, ndax ñoom it gouvernement la am seen opinion publique di subir yenn saay ay pression, waaye waxtaan yi ñu waxtaan, président Diomaye yónni ma fa, ma dem toog waxtaan ak sama naataango premier ministre, waxtaan ak président Ghazouani, ñu seen ci accord yoo xam ne tey sénégalais mun na nekk Mauritanie ci anam yu gën a dal. La nga xam ne daan nañ ko fay muy 50 000, wàññi nañ ko ba 5000, divisé ko par 10, ak yeneen ak yeneen contrat de travail yi nga xam dañ ko doon exiger. Yooyu yëpp ñu ciy dellu sant Yàlla, ndax nag dañoo bëri mbokk yu nekk foofu di fa liggéey. Dinañ continuer ci waxtaan yooyu ngir gën leen yombalal loolu. Feneen fu ñu dem, commencé ko ci suñu mbokku Gambie yi, gis ngeen lañ fa jëlee ci ay accords yoo xam dafa consolider suñu diggante. Côte d'Ivoire ba ñu dem, Guinée bi ñu dem te amoon fay objectif ba ca Sierra Leone, tey ñu am ay accords yoo xam ne li nga xam ne luy am la ci ay ressources naturelles yu am solo fu mel ni Sierra Leone du jëm.
Waaw, waa groupe nu mu tudd, waa Pastef Mauritanie. Gis ngeen ñun sénégalais li ñuy dund ci réew moo ngi nii. Injustice lañ fiy dund. Ñëw fekk ñu ba suñ biir kër lañ def, suñ biir kër. Yaa ngi dégg li ñu lay wax? Ñëw fekk ñu ba suñ biir kër di laaj ay jigéen ay taaxat suñ biir kër. Yaa ngi dégg? Lii moo am fii, lii moo fi am. Na ko ñëpp yëg, na ko ñëpp dégg, na dem ba Sénégal, na ko ñëpp dégg. Gis ngeen li fi am nii, gis ngeen ko, yéen a ngi gis. Ñëw fekk ñu ba suñ biir kër di ñu takkal ay lam, di ñu takkal, di ñu laaj taaxat, te ñuy laaj taaxat ñëpp am nañ ko. Lii moo fi am, lii moo am ci dëkk bi. Képp ku wax accord am na fi, ñun gisaguñ benn accord. Nañ ñu dimbali ci lii, parce que ñun dañoo sonn, ñun dañoo sonn. Nañ ñu dimbali ci lii. Ñu ngi xeex di def lu nekk ndax lan? Këyit. Te kii ñuy jàpp di ko batte ba tey mu ngi ak séjour am, te gis ngeen ni ñu nekk di ko def. Injustice la ñuy dund ci dëkk bi fii Mauritanie, injustice, injustice lañ fi nekk di dund, injustice. Lii na dem, na ko ñëpp dégg, na dem ba ci Seydina Ousmane Sonko, na ko dégg, parce que injustice lañ fi dund. Dañoo sonn, dañoo sonn ci dëkk bi. Xool leen li fi am, xool leen sénégalais yi, lii lañ fiy dund, lii la fi sénégalais yi dund lii.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, seen frère la, Big Zo, activiste, lanceur d'alerte. Bon, tey maa ngi ñëw di wax ci par rapport ak suñu mbokk sénégalais yi nga xam ni chaque jour yéen a ngi gis ñu ngi leen di refoulé fii ci Rosso Sénégal. Te refoulement bi teguwul ci dëgg, teguwul ci yoon, parce que sénégalais yi yor nañ seen papier, nekk en règle, yor seen devise yi nga xam ni jeexagul. Am na ci ñoo xam ni le 4 la ñu dagg devise ci mois bi, ñu refoulé leen. Te loolu du dëgg, du yoon, teguñu ko ci dëgg, teguñu ko ci yoon. Ñun nag Mauritanie yabuñu, Mauritanie defuñu dara. Suñu ay autorité ñoo war a jël seen ay responsabilité, ku ci mel na ministre des affaires étrangères Maman Yacine Fall. Te chaque jour bu defee sortie ngeen dégg mun la waxtaan nag état Sénégal ak état Mauritanie, waxtaan nañ ba déggoo, dem naa Mauritanie. Ci li nga xam ni tey la affaire yi gën a tar, tey la affaire yi gën a metti. Chérif Diouf ministre jaar na fi dem ba foofu. Bi mu fa demee, dégg ngeen sénégalais yi lu ñu wax. Waxtaanee nañu, nee nañu séjour bi yóbbu nañ ko ba 5000 francs, ñi ngi koy négocier, incha Allah dina am. Léegi Chérif Diouf jóge na Mauritanie ñibbi Sénégal, même pas 15 jours ñuy jël ay sénégalais yi nga xam ne dañuy yor seen papier, nekk en règle, ñu leen di refoulé. Léegi ci fan lañ ko teg, ci ban base? Est-ce que boo nekkee réewu jàmbur, am papier, nekk en règle, réew bi am na droit refoulé la? Question la. Beneen bi mooy état Sénégal moo war a jël ay responsabilités am. Bu demee ba xam ni sénégalais yi mënuñu, Mauritaniens yi accepté wuñu ñu nekk foofu, mu jëlee ay.
Doy na waar, jéggi na dayoo, parce que tey Lu fi amoon rek tey la gën a yées. Lépp loo xam ne si ne amoon na fi rek, ñu di ci wax, waa Sénégal di ci wax, tey la gën a yées. Parce que tey jàpp ñu nekku na ne dañuy jàpp nit ñi rek ci maanaam amuñu devise wala amuñu séjour. Léegi dañuy jàpp nit ñi ak seeni devise di leen refoulé. Waaw, loolu ndax est-ce que tege na ci yoon? Maanaam nit ki nee nga ko na nekk règlement, mu nekk ci règlement am, léegi nga fekk rek ci règlement am, léegi donc di ko jàpp, di ko yóbbu, di ko refoulé. Loolu nag suñ autorité yi ci boppam ñoo ci war a jóg wax ci. Ku mel ne sëñ Amidoune, wax dëgg Yàlla, tarkalla macha Allah, wax na ci ba sonn, wax na ci ba sonn, waaye dafa mel ne suñ autorité yi ñoom ñoo ci des. Ki nga xam ne si nag mooy président Ousmane Sonko, am nañ ci moom yaakaar ba léegi, te yaakaar gi tey la waalo gën a aay. Ma foog na nag moom yaakaar naa lii war na cee mën a jotaat. Ginnaaw jotoon na ci ba dox ci tànki jàmm, lam ci doxoon nag boobu ba léegi loolu tim saafara wu, ndaxte dañ ne woon dañuy dagg li nga xam ne si ne moo di séjour ci 3000, 3000 ouguiya. 3000 ouguiya fii nag damaa xamul ñoom dañ leen ne 3000 mooy 30 000 ouguiya, wala dañ leen ne 3000 mooy 3000 ouguiya, pour nga xam ne boo ko weccee ko CFA 5000 la fay doon. Président Ousmane Sonko ak ñi ko doon jottali ci loolu lañ wax. Léegi nag naar yi ba léegi ci 30 000 yooyu la ñuy daggee séjour. Nit ñi ba ñu ko dagg, waaye nga dem dagg ko am ko moo jafe. Da ngay dem bëgg koo dagg ji, jaar fi nga war a jaar, wala léeg-léeg man benn jour def naa ko, dem déposé ji, ñu dem 9 heures ndaw si tijji, avant 10 heures tëj na. Xam nga ne loolu nag teguwut ci aw yoon. Loolu moom teguwut ci aw yoon, ndax ne nit ki boo ne ko demal, demal wuti séjour, mu dem fan koy wutee, bëgg ko wut, maye ko ko nu mu ko wutee, loolu yaakaar naa ne moom beneen affaire la. Li ma ciy wax ba wax ci daal mooy suñ autorité ci boppam nañ ci jóg xool lii. Ku mel ne Bassirou Diomaye mi nga xam mooy président, premier ministre Ousmane Sonko, ñi ngi leen di ñaan, doomi réew yi nga xam ne si ñi ngi fii ci Mauritanie, ñi ngi leen di ñaan ngeen jàppale leen te wax ak autorité yi nekk fii nga xam ne si ne police yi nekk fii, li ñuy def teguñu ko ci yoon, teguñu ko ci maanaam yëfi maatay daal la ñuy def. Boo bëggee dëgg-dëgg, loolu moo fi am. Ndaxte yéen nit ki am devise ba pare nga jàpp ko, refoulé ko mook devise am, wala soit nga dem ba ci yoon wi di ko refoulé, jël devise am xotti, yooyu yëpp am na fi. Kon nag yooyu nañ ci bàyyi xel, yéen ñi nga xam ne si ni yéen suñuy jiit ca Sénégal. Loolu moom metti nañu ba fa kanamu Yàlla. Sëñ Amidoune wax dëgg Yàlla wax na ci ba sonn, maanaam dañ koo dégluwut wala dañoo déggut ay waxam. Kon nag yéen ñi nga xam ne si ni yéen a ngi Sénégal, ñi ngi leen di ñaanaat ngeen déglu autorités yi nekk fii, nga déglu maanaam seen doomi réew yi nga xam ne ñi ngi fii ci Mauritanie di fi sonn. Wax dëgg fa Yàlla doy na waar. Wuti moo metti rek, mais kenn ku nekk boo sañoon sa réew ngay toog am fa la nga bëgg. Waaye comme donte nit nit rek la mën a doon, te tukki moom ala kulli xalin bu dul waa Sénégal it di ñeneen ñeneen ak ñeneen, ndax fépp ñëpp a ngi tukki ci fu ne. Kon nag loolu laa leen amoon ci message ma leen sànni. Képp koo xam ne si nag mën nga ko partagé, ñu ngi lay ñaan nga partagé ko ba mu àgg ci ñi nga xam ne si ne ñoom ñooy autorités yu mag yi, wala ñi nga xam ne si ne ñooy yor wàllum réew, ñi nga xam ne si ne ñoo yor li jëm ci réew mi, réewum Sénégal. Fii nga xam ne ni moo di ambassade nag, man ambassade damaa gisul ban réalisation lay def ci mbir yi, ban man laa xamut. Du lenn loo xam ne si ne ambassade mi ngi ko ci wax, wala mi ngi ko ci jëf, wala mi ngi ko ci def. Ñun dégguñu ko te gisuñu ko. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi fii ci Mauritanie, li ñu leen fi wax nii moo fi am. Kon li lay war a sol yi, dimbali leen ñu bu baax, ndaxte dem di xëy, maanaam yaakaar ne bala nga wàcc sax dana la jàpp nangu yóbbu la, te nga yor say kayit, yooyu yëpp wax dëgg Yàlla tegu ci dara. Nan ñu jàppale ci loolu bu baax a baax a baax. Di santaan ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.